Le 9 décembre ci Arène nationale, Dioufy Production moo woote ci combat xale, combat jànk, combat espoir, di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau Collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma Caatu Kayre dana fa laaleeg Càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE, di Consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg Caatu Tunduba, Caatu Mbokkal ak Sita bu Refane, Jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci Arène nationale, diggante Abou Ndiassé, Giro Seras, ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral daayira Moustarchidine Moustarchidaty, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si Pikine, fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Mame Cheikh. Mame Cheikh promoteur, nekk petit frère ci ki nga xamante ne moom mooy ci Abdou Lahad Ndiaye. Ñu fas yéene waxtaan ak moom journée bii mu jëmmal, muy samedi bii di ñëw incha Allah, muy le 3 décembre. Le 2 décembre, ci diggante Ablaye Diop ak ki nga xamante ne ak Pape Mbaye bu Thiès. Mu nekk combat boo xamante ne ñëpp ñu ngi ko ciy xaar. Mu nekk nag première entrée, di wax waa ahlu lamb yëpp dañ ko jàppale, ndax nekk na nit ku baax, nit ku yaatu. Tey nag ñu def ko ci place su xaritama Ousmane ndeysaan, di ko ziaraat, di ko ñaanal jàmm moom Ousmane ndeysaan, di ñaan Yàlla, Yàlla yëkkati ko, ndax Maam Cheikh wax dëgg Yàlla tey dafa def loo xamante ni daf ma marqué, ndax xale bii ñu gis nii ndeysaan yaayam la fi nekkal. Waaw, nekk Maam Cheikh di ci bay waaram nag ci xale bi, ndax gis nañ ndeysaan xale bi daf koo takk bëgg ko ba xale bi sax Ousmane sax nee na moom mooy parrain bi, moom mooy parrain combat bi. Waaw, seizième la wàcc ndeysaan jox Maam Cheikh ndeysaan, di ko ziaraat. Maam Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Fatma, ñu ngi lay ziar, di ziar axlu làmb ñëpp, di ziar ñëpp, di rafet waaye sa tey ko ta ñu koy wax de sa taxawaay fii nii. Tey yaa ngi ñëw ci sama copain mi Ousmane. Boo gisee ma def fii émission bi, dafa nekk xale boo xam ne dama tax Yàlla boole moom. Boo gisee damaa ñëw rek muy yuuxu, jël seizième bi muy toog ne ma dama si toog force, mënu ma si dara. Koo xamul nu mu def ñu ma dafa teg la. Dañoo nekk ay xale ñëw si làmb di waajal le 2 décembre, di ñaan waa axlu làmb ñu ñaanal seen doom, parce que ay ndaw lañu lekk dugg si làmb, am luñ bëgg, am fuñ teg suñu bët, mais tàmbali boo gis ci benn lay commencé. Yàgg nañ si Yàlla làmb, yàgg si ànd ak suñu mag, suñu fierté, l'infatigable Abdou Lahad Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla guddal fanam, may ko wér gi yaram. Bu ñu toogee fii tey di am benn mot bu ñuy wax si làmb, moom la, grâce à moom. Yàgg ñoo tee si làmb, ñu yàgg ànd ak moom di ko jàppale. 2018 laa bëggoon dugg si làmb, mais dama amul woon ndigal si moom. Xale da ngay am ndigal, moom laa gaay yëpp. Boo am nekkee sa kilifa da ngay am ndigal, bu la joxee ndigal loo bëgg da day yomb si yow. Mu ne ma xaaral ba ma ñëwee tey 2023 bi ne ko dama bëggoon dugg si làmb, mënu am benn problème. Ñaanal na ma si, moo tax aw ma leen loo xam dama koy tiit, dama koy ñaan Yàlla na ko Yàlla guddal fan, may ko wér gi yaram. Moom laa wax, wax ju bëree di moom, mais bu jëf ju bëree moom Abdou Lahad Ndiaye. Di ñaanal axlu làmb yëpp, promoteur yëpp, di ñaan promoteur yi yokk, parce que promoteur yi yokk moo yokk tey làmb tey. Waaw, dañu ñaan promoteur yi yokk, ñu jàppalante, ñu yéenante jàmm. Làmb ji yaatu na sa teen, ku nekk mën nga bay sa waar. Yéen journalistes yi ngeen booloo doon benn, parce que bu ñu booloo rek xalaat yi rafet na, xol yi rafet na, ñun ñëpp xaj nañ si làmb ji. Fatma, sa liggéey dañ koy rafetlu, jigéen nga di bay sa waar lu baax si làmb ji, xam li nga bëgg, xam yaay kan, di dawal fi, di dawal site internet bi nga nekk Kewel Info. Dina ñaan Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ñi fa nekk ñëpp jàmm. Noonu laay nuyoo, di nuyu waa axlu làmb ñëpp, naan wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu gis ni da nga def benn affiche boo xamante ne comme que xale nga, defaat benn espoir boo xamante ne ñëw Dakar dugg Thiès, mélange boobu lan la?
Waaw, Pape Mbaye dafa nekk champion mag, mu nekk roi des arènes de Thiès, jeexal na booy Thiès yëpp, bu jugee àdduna koy topp, te bu samedi bu ñëwee fi da ngeen xam ne champion la. Ñu yàggoon ko bëgg indi Dakar, yàgg ko topp, tey la Yàlla dogal mu ñëw ko indi Dakar le 2 décembre. Mais ñu ngi koy boole ak Ablaye Diop, mu nekk champion, am na bind bi, am na taay bi, ñu war a bëre le 2 décembre, mu nekk drapeau Katarina, sa jigéen l'infatigable, parce que nga xam ne bu ñëpp dayee moo fi nekk di jàppale làmb ji, nekk yaay faal, nekk taalibe Seexul Xadim, am fulla, am fayda. Nit dañ koy toppee ñett si moom, da ngay am fulla, am fayda, xam li nga bëgg. Foo dem sa jëkkër da lay bàyyi, day wóor, da lay jox respect. Jigéen ñëpp laa koy wax, ñu nekk si làmb ji, boo amee fulla am fayda rek, ku la gis da lay jox cër. Te Catalina daa baax foofu, ñu gis ko am si moom cofeel, moo doon ñu delloo ko njukkal le 2 décembre, di si waa axlu làmb. Catalina moom, Catalina ñëpp la.
Beneen bi mooy ñu gis ni journée bi nga tëgg journée espoir la. Lan moo tax nga jël xale yi rek Dugal leen ci journée. Bien vrai que ni jeune nga, lan nga bëgg a wone? Da nga bëgg a indiwaat leneen lu bees lu bokkut ak li nga xam te ni ñi fi ñi ne xam nga Abdou Lahad ko li ma ko moom day xaar ba jamono neex moom paala xam nga. Mais tey lan nga bëgg a indi, yan innovation?
Waaw, non, lamb ji moom boo seetloo léegi presque xale yi ñoo ko yor, te espoir yi génn dañoo am supporter. Boo seetloo maa ngi jël spécial bi def ko canta canta, xam nga ko, canta bu Yoof, bu jógee Yoof ñëppay jóg, mu nekk champion bu xale bu lamb am si moom yaakaar. Ñu ngi koy boole ak ñaaxarañ bu Malika, mu nekk ay drapeau Cheikh Issa Ndiaye, mu nekk kilifa ci réew mi. Ñu jël deuxième, troisième spécial bi Alpha 2 Trompeur 2, ñu koy bëre le 2 muy chiffre 7, ko daan benn ndamoy génn le 7 muy 7. Mu nekk drapeau sama papa, sama xarit jee si ginnaaw, muy Samba Ka, incha Allah rabbi le 2 décembre. Mu nekk ay combat espoir yu neex, di si ñaan ak lu làmb ñëpp jàppale seen rak. Ñun ay ndaw lañ, mënuñu dara fii àdduna, kenn mënul, Yàlla moo mën, te Yàlla noppi na, Yàlla pare na. Doomu aadama loo war am ëllëg, suñu borom moom moo la koy jox, loo ñàkk moo la koy jox. Li ma doon wax démb rek ci DTV bi ndooy laxas, Yàlla dafa sàkk ay doomu aadama. Sa faat ma ëllëg mën ngaa tëdd, ñaan ma ko Yàlla may mën naa tëdd fii nga nekkoon am na ko fi nekk, kii di caméra fi mu nekkoon am na ko fi nekk. Suñu borom chaque heure rek ak ku mu fay teg, te fi nga nekk nii dañuy ñaan da ngay rafetal ba ëllëg nga nekk feneen, nekk si beneen tere, incha Allah Yàlla mën na ko. Cameraman bi mi ngi ñaan ci liggéeyam mu yokk. Kon bu ñu rafetalee rek, boole xoli rek, àdduna rek Yàlla ko moom, kenn nekk suñu borom noppi na sa pare na, dañuy yéeneente jàmm rek. Man si loolu laay dox ak boole di jaar samay tànk mag.
Lan moo tax nga choisir Catalina?
Waaw, non, Catalina dafa nekk ku baax. Lu ma taay di wax si moom, dafa baax di jàppale làmb, te làmb ku koy jàppale dañ koy jàppale. Ne gars yi dem jënd si produit Catalina yi di ko jàppale, parce que ki lay jàppale rek moom nga war a jàppale, loola yoon. Moo tax mu tuddee ko drapeau bi. Mu nekk jigéen bu baax, nekk suñu jigéen di jàppale si lépp, ñu am cofee si moom, moo tax ñu jël drapeau bu mag bi tuddee ko le 2 décembre.
Beneen bi mooy gis nañ instant bi làmb nu muy doxee, nan nga ko gisee, nan nga gisee làmb ji?
Waaw, làmb mu ngi dox, am na yokkute. Suñu magu promoteur yi fi nekk ñoo ngi doxal. Di jël nuyoo bi après laa waroon njëkkee muy Jéy production, du nuyu suñu grand makan, du ñaan suñu papa Gaston, Yàlla na ko Yàlla may wér. Du ñaan suñu Gaston, papa Gaston, Yàlla na ko Yàlla may wér. Parce que làmb ji boo gisee rek 6 mois yi génn rek, Boy Niang mu ngi war a ñëw ak Modou Lo le 1er janvier, mu nekk combat royal.
Noo gisee combat boobu?
Non, combat royal la. Modou Lo dafa am lu mu mëne, Boy Niang am lu mu mëne. Modou Lo dafay bëre une deux trois, Boy Niang di def une deux trois. Yaa may dégg bu baax? Parce que Modou Lo dafay attaqué, te buy attaqué dafay def gauche droite, te dalay song si ndigg. Bu la taxee mooy une deux trois, bu lay jeexal mooy quatrième bi. Boy Niang def une deux trois di taxaw. Boy Niang saa yi boo ñëwee dàq ko rek muñ sa suuf, sa bu la jàppee une deux trois lay bëre.
Kon combat mën nañoo xaar combat calcul.
Non, dina am combat calcul, mais combat bi ku si nekk jël sa responsable yaa koy daan bu nekkee suñu borom. Ku si ku ñëkk a jël sa sañ-sañ ci làmb ji diriger, mën nga am ndam, waaw.
Kon noo déggee ñu gis ni fan yi li gars yi di wax naan Modou Lo maire Pikine, Boy Niang lan moo ko war ci combat?
Non, Boy Niang li koy xaar dafa bëri. Waa Pikine dañ koy xaar, moom si boppam mi xaar muy couronne roi des arènes. Mu nekk combat xam ne combat capital la. Boy Niang ñi nekk si ginnaawam dañoo ay mag yi ñoo nekk si ginnaaw, ay borom bopp ñoo nekk si ginnaaw. Du asaaloo làmbam, sa champion la. Moo tax combat boobu di nga si gis beneen Boy Niang bu bees, waaw. Te di nga gis combat bu neex, di nga am bëre, dina am neex, dina am xeex, que le meilleur gagne. Duñu mën a wax si kenn, que le meilleur gagne, waaw.
Am na ay combat yeneen tamit yu fi jaar ak instant bi changement CNG, benn butéel beeg VAR beeg, loolu nan nga ko gisee?
Waaw, non, VAR bi moom dañ koy rafetlu, am na solo trop. Parce que boo seetloo VARu keroog bi, Ousmane Yamal, boo seetloo keroog VAR am na làmb ji fi amoon yàggul dara, combat Modou Lo bi ak Ama Baldé. Boo seetloo seen ñu koy waxee, arbitre bi dafa def benn geste noble. Làmb ji nanoon am tension, Ama daanu na, mu calme lépp, dem na VAR, xam na Ama daanu na, bàyyi bàyyi bañ dal, mu yëkkati mu jox Modou Lo jox ko ko. VAR dañ koy def, VAR li mu indi si làmb loolu dañ ciy kontaan, te day yokk làmb, loolu moom dañ ciy kontaan. Mais benn biteel moom cin moom du bokk safin. Mbër yi dañoo am lu ñu moomee, laal sa biteel 10 litres, ñu naan ko xoolal Modou Lo, xoolal Balla Gaye. Mais comme CNG moo nekk ni ñiitu làmb, li mu bëgg la gars dañ ko si fekk si, waaw. Ku sañ to ban da ngay sañ a nangu, waaw. Moom moo gérer làmb ji, dañ koy ñaan rek sanction yeeg yëpp mu xaw ko gën a wàññi tuuti si mbër yi, ndax mbër yi dañuy neexal làmb. Am na loo xam ne bu ñu ko dindee si làmb, làmb du amati aada, du amati cosaan.
Beneen bi mooy fi may jeexalee ak yow bala maa jox ki nga xamante ne moom mooy Ousmane, après nga tàggatoo. Fan yi ba tey gis nañ làmb ni mu toll, Polémique beeg yooyu noonu, ñu gis ne am na yeneen combat yi fi am, combat yoo xamante ni ñu bëre daan. Mame Cheikh, est-ce que bu jógee ci affiche bi mën nañoo xaaraat yeneen affiche? Ndax ñi ngi fi doomu dangu, mi ngi fi Alioune Seye 2, mi ngi fi Quench, mi ngi fi. Est-ce que mën nañoo xaar Mame Cheikh dugg ci affiche yi nga xamante ne tey moom la amateur yi?
Waaw, non, Mame Cheikh xale li ma lay wax, ñun dañoo nekk si suñu keppaaru mag te ndigal rek la ñuy doxee. Déggoo mooy la am na fu suñu xel dem, mais fi nga bëgg a dem doo ko wax. Dañuy bàyyi ak lépp ki ko war a doxal mi Abdoulaye Ndiaye l'infatigable. Suñu bët mu ngi si yeneen affiche, mais tekk boo gis, waaw, suñu borom noppi la. Waaw, am na affiche yu ñu bëgg, mais li gën si ñun, Yàlla suñu borom def mu oyof toll. Lépp looy xëcc mu dëgër bu ko jël, mais lépp looy xëcc mu yomb rek dafa gën si yow. Waaw, ñu ngi waajal suñu bopp. Ku xam foo jëm doo yegg fi nga jógee. Nañu jël, nañu bàyyi ak lépp di def nànk ba génn si lii. Comme journée le 2 lañu digal, nañu ñaan ñëpp jàpp nañu si le 2 ba mu jàll. Bu jàllee dina am yeneen affaires yi ñëw, parce que Lamb Production ay xale lañu yu bëgg am lu ñu def seen lamb, fekk fi ay mag ku si mel ni Dieye, Gaston Production, Jibi Gibson, promoteur yëpp, parce que ku lim da ngay juum doo matale. Promoteur yëpp la ñuy nuyu, ñëpp suñuy mag lañu, ñuy suñu xarit, ñuy suñuy pampa, ñuy suñu tons. Ñun seen rakk lañ, dañoo ñëw si làmb ji di leen tàllal suñu loxo, ñu defal ñu ñaan rek. Bu ñu ñaanal rek, comme ñoo nekk si làmb ji jiitu, bu ñu ñaanal rek lépp ay baax, Fatma.
Xaaral ma jox sa xarit Ousmane Demba Junior. Ousmane, maa ngi lay ziar.
Maa lay delloo ziar bu baax.
Ba yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm.
Sa digganteeg Mame Cheikh lan la?
Maam Cheikh léegi dama koo gis rek ma bëgg ko sama xol. Dama koo gis rek ma bëgg ko sama xol. Léegi nag dama bëgg mu dimbale ma.
Mu dimbali la.
Mu dimbale ma, ma faju, ma wer.
Da ngaa bëgg mu ñu dimbali la nga faju nga wér.
Waaw.
Aha, da ngaa bëgg a faju.
Waaw, dama bëgg a faju. Fan yii yëpp maa ngi si carte carte. Fan yi am na fu, xam nga fan yi am na fu may dem. Am na fu may dem si ma ñibbisee. Combat bi si rombee rek am na fu may dem.
Bu combat bi jeex, kon combat bee la fi bàyyi.
Waaw, combat bi moo ma fi bàyyi.
Yow Mame Cheikh ne yow la tuddee drapeau bi.
Waaw, man la.
Nga yëkkati xaalis bari jox ko.
Waaw.
Mame Cheikh ne jox ko xaalis bari.
Waaw, jox naa ko xaalis bu bari kay.
Ndeysaan, aha.
Maam Cheikh sama xarit la, sama waay la.
Sa xarit la, sa waay la.
Waaw, moom lu ma wax loolu laa koy defar.
Ndeysaan. Yow lan moo la daal, lu lay metti?
Man de fan yi si damay gis rek tension jàpp ma, ma feebar.
Tension.
Waaw.
Da ngaa bëgg ñu jàppale la ndax nga wér.
Waaw.
Loolu nga bëgg. Incha Allah di nga wér léegi. Dégg nga?
Waaw.
Demba Junior.
Yàlla jàmm yàgg.
Yàlla jàmm yàgg.
Acca Demba Junior, wax nañ la da ngaa rafet. Acca. Mais da nga rafet de.
Waaw.
Xam nga lool, am nga gel?
Déedéet.
No ma man.
Déedéet.
I kono.
Danaa utal sama bopp.
Di nga wutal sa bopp.
Waaw.
Doo ñëw maa yow ñu gérer. Man nob naa la de.
Man de nobuma la.
Waaw, doo ma xool. Ah, na moo tax noboo ma?
Dara.
Dara, mais am na koo bëgg yow.
Waaw.
Ndeysaan. Sa yaay lan nga koy wax?
Ah.
Lan nga wax sa yaay?
Sama yaay lu gën si moom rek, Yàlla dimbale ko.
Allahumma amin.
Sama yaay moom ku baax la, lu ma wax loolu laa koy defar.
Ndeysaan, dëgg la.
Sama yaay moom Yàlla ren moo koy fay.
Ndeysaan.
Sama yaay, billahi wallahi, Yàlla ren moo koy fay.
Ndeysaan. Lan moo tax nga ne Yàlla moom moo koy fay?
Sama yaay moom amul benn problème, moom ku baax la.
Ndeysaan.
Moom ku baax la. Fan yi sa suur saa yoo ma toog si sama puus-puus bi dama koy ñaanal.
Ndeysaan.
Ma ne sama yaay lu gën si yow Yàlla defal la ko.
Allahumma amin. Kontaan nga ci moom?
Waaw, dama kontaan si moom torop. Dama kontaan si moom torop. Sama
Nga gaaw am yóbbu ko Màkka.
Waaw.
Ah, incha Allah.
Danaa ko yóbbu. Sama yaay moom billahi ku baax la.
Ndeysaan.
Ku baax la sax.
Ku baax la.
Waaw, ku baax la.
Ndeysaan, aja kontaan naa si yow.
Fatma, jëmm ji moom damay ñaan axlu làmb yëpp. Yàlla moo ma séddee nii, dafa am ñu suñu borom, dafa am ñu ma séddee. Ñi ay handicapé lañu, ñi ay muuma. Am naa lu mat cinq muuma yoo xam ne damay vocalante ak ñoom, dañuy ñëw si man. Ñii Yàlla séddee na ma lu mat ñett, mais moom Yàlla moo ko def mu bëggal ma boppam. Xaaruma si kenn, dama ci def li suñu borom def, parce que lii Boo gisee doom ju mel ni rek, boo gisee bu ko bañ, suñu borom mën na la ko jox ëllëg. Mën nga am doom bu mel nii wala nga am doomu handicapé. Moo tax ñii fu mu ne mën nañ ma tardé si àll bi. Waaw, dafa am fu ma ko teg. Su may wax si moom, sama xol dafay tooy, ndax xoru yéen man rek moo am solo. Te dafa bëgg yaay, yaay dafa nekk jigéen gu mun góor, day jàppale xale bi, mooy fayal ni xale bi fi muy nekk, moo koy defal lépp. Ak xale bi poids bi mu yor, mu feebar, ñun ñoo ngi ci, ñu ngi ci def lépp. Abdoulaye Ndiaye mu ngi koy jàppale bu baax, Sambaka ak Alaaji, ñoom ñëpp ñu ngi koy jàppale bu baax a baax. Gi nga siège bi, saa yi mu ñëwee dama jox siège bi, wala ma toog ba xaaja guddi mu may vocal naan ma: "Mama, dama laa bëgg." Kooku amoo fayam. Dama ñaan Sénégal yëpp ñu ñaanal ma ko jàmm ak lu làmb bu ko mën a dimbali na ko dimbali. Ñun moom duñu xaar kenn naan ko dimbali ko, dañuy def li ñu war a def, kuñ ci fekk ñu xam ne loolu la, waaw.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xamante ni moom mooy Mame Cheikh, ah moo borom Lamp Production, di ko ñaanal Yàlla journée de deux bi, Yàlla na ci Yàlla def réussite totale. Moom mu nekk nit ku baax, nit ku disponible, wax dëgg Yàlla, parce que amaana am na xamante ni bu ko melul woon sax, mais parfois nit dina la boole nit te koo xamul noo koy def nu mu la defa tax. Di ko ñaanal Yàlla journée bi réussir, te ci kàttanu Yàlla ñi ngi sa kanam, ñi ngi sa ginnaaw, te lépp loo dugg dañ ci dugg, ndax ay liñ naan ay jeunes lañ te ñun ñëpp ñoo far, te suba kenn xamul kuy jariñ moroomam. En tout cas kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Maa gën a ba Fatma, maa ngi tàggatoo di nuyu suñu waa koñ, sama fierté ginnaaw raay, di bëggee ne bu cat ba cat, di nuyu waa Seras, di nuyu madame Ndiaye borom la 28, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, may ko wér gi yaram, di ko may sëkk ak wali, di ko may ñëpp, toute la famille, di ziar ñëpp, di màggal ñëpp, di naan Yàlla dëkk bi am jàmm, Yàlla dëkk bi am jàmm, Yàlla dëkk bi am jàmm, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, lu dul jàmm jàmm ko gën. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kooku sama mag la, Alaaji, bëgg na see sànni ay kàddu. Alaaji, kaay toog. Kooku mooy Alaaji.
Très rapidement, Alaaji, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay nuyu bu baax, di la siyaar bu baax, di nuyu internet yeeg yëpp ak sa waa kii bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen siyaar bu baax a baax.
Sa digganteeg Mame Cheikh, ñu gis mu nekk xale war a jëm bés muy le 2 décembre, lan nga ko mën?
Waaw, d'abord dañuy nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu bu baax waa Seras bi nga xam ne fa la ñuy liggéey ñun ñëpp. Di nuyu bu baax, di leen jaajëfal bu baax, di gis ni taxawaay bi ñu taxawaay suñu rakk ji, ñun ñëpp gis nañ ko bu baax a baax. Maam Cheikh nag sunu rakk la, ñun ñoo ko yar, mu nekk sunu rakk. Ah, yàgg ñoo topp, yàgg ñoo suivre ci lu bare bare, man ak Abdou Lahad. Ah, ba mu jotee nag ñu jox ko ne ko doxalal, ñun ñoo ko jox fa weer. Kon ñun mënuñu lu ko ñaan rek topp ci ginnaawam, di ko defaral liñ ko war a defaral ci ginnaawam. Ñun ñoo ko jox fa weer ne ko doxalal. Ñuy ñaan Yàlla nag suñu borom mu yóbbuñ ci bisu le 2 bi, ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu rek lañ koy ñaanal Yàlla suñu borom. Waaw, mais moom lépp lu mu def rek wala lépp lu mu wax rek, ñun ñoo ko wax loo. Voilà. Di bi ci topp nag, nga baal ma, dama bëggoon wax rek ci Ousmane mii. Ousmane mii, wax dëgg neex Yàlla, nit la, xale la boo xam ne dafa bëgg maam Seex. Maam Seex di ko jàppale, di ko taxawu, te maam Seex jàppale bi mu koy jàppale wéet na ci lool. Ma bëgg nag Sénégal, surtout waa axlu làmb, ñu ñëw jàppale maam Seex ci xale bi ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Kii rek nga gis, mais maam Seex lii rek moo ko mën a tardel. Li mu liggéey bi di métti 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 métti, maam Seex bu wàccee il faut mu jaar fii, kaf ak moom, ree ak moom, defal ko li mu bëgg lépp, mu defal ko ko. Te bëri na ci ay morom. Ma bëgg nag ñu taxawu ko, jàppale ko bu baax a baax ci xale bi. Waaw, nañ ko jàppale parce que xale bi dafa wéradi te dafa bëgg a faju, te maam Seex xam naa ne bu ko amoon dina ko def, mais amu ko. Nañ ko jàppale, taxawu ko ci xale bi. Maa ngi ciy woo ñëpp.
Le 9 décembre ci arène nationale, Dioufy Production moo woote ci combat xale, combat jànk, combat espoir di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma Caatu Kayre dana fa laaleeg Càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE, di consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg Caatu Tunduba, Caatu Mbokkal ak Sita bu Refane, Jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet.
CNPE, CNPAS ak Microsen. Le 9 décembre ci arène nationale, diggante Abou Ndiassé, Giro Seras, ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.